Sayyidina Muhammad ibn Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi wa man daa bi daawatihi ila yawmi ddin. Mbokk yiy déglu rajo Futurs Médias, ñu ngi dellu suwaat ci kàttanul Yàlla, di ziar mbokk yëpp, di baal ñëpp ak di balu ñëpp itam ak di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu dolli jàmm ci àdduna bi yëpp, rawatina sunu réew. Sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi génn àdduna foofu ci Madina Gounass, mu mel ni lu métti la jamono jaww ji ni mu tàngee. Vraiment ku safara lakk ba nga génn àdduna, loolu métti na. Waaye ñu leen di teg ci wax ju yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne jullit jaamukatu Yàlla bu dee ci safara, àjjana directement la jëm. Maanaam jullit jaamukatu Yàlla bu dee ci safara lakk ba faatu, Yàlla du la lakk àdduna, lakk la lakk la alaxira moom. Kon su ko defee loolu, Yàlla dina ci nattub jullit lu mu la waroon a teg ci alaxira, mu teg la ko fii ci àdduna. Soo demee fële, wax dëgg Yàlla, Yàlla dugal la àjjana firdaws. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal nañu lu mel noonu. Ñu ñaan Yàlla yéegee leen ci maqaama yi gën a kowe, seen njaboot itam Yàlla teg ci loxo, te ñu far di faxe toujours di def xoddeeku bala ngay lakkale, xoddeeku bala ngay lakkale, maama ko fi bàyyi woon. Xoddeeku bala ngay lakkale, maama ko fi bàyyi woon. Su ko defee loolu am na solo trop, wax dëgg Yàlla. Ñooy nuyu Serigne Moustapha Mbacke Dan Mariam ci Touba Darou Khoudoss. Moom itam mu ngi may yóbbante léegi di ma xamle ne nit ñi nañu gën a jaamu Yàlla, parce que lii xew ci Sénégal xamut lu mu doon. Wan ma ne ma fële rek Touba ci fan yële benn oto ci côté jumaa ju mag gi tàkk ba jeex. Sànq ci kanam ci bi may ñëw rek maa ngi dégg ci oto bi, maa ngi dégg ay accident wala benn lakk bu ñuy wax foofu, ñu naan sapeur pompier yaa nga fa. Dafa tàng, jaww ji dafa tàng te dafa ngelaw. Nit ñi ñu xaw a tey, kenn ku ne nga tey, nga tey dina dimbale Yàlla, dina la dimbale ci ndogalu Yàlla. Maanaam moytu dina dimbale nit ci ndogalu Yàlla. Su ko defee ñuy tey, ñu ngi koy ziar vraiment. Nee na doomu aadama yëpp nañu gën a raxasaat seen xol yi, gën a jaamuwaat Yàlla, ndax Yàlla woyofal yëf yi. Ndax waxoon na ne zahara al fasadu fil barri wal bahri bi ma kasabat aydi naas la waxoon, li yuziqahum ba'da allazi amilu laallahum yarji'un la waxoon. Léeg-léeg yàqute gi bari ci kaw suuf lool, léeg-léeg yàqute gi bari ci kaw jéeri ji lool ak kaw géej gi. Lan moo ko yàq? Mu ne nit ñi, nit ñi waxoon ne moom la de, bi ma kasabat aydi naas, loxoy nit ñi. Léeg-léeg safara tàkk mi nit a ko taal, safara yi nit ñee ko taal. Moo waral bi ma kasabat ay dinaas. Yàlla mu ne ma sukkandiku ci li nit ñi defal seen bopp, mu indi catastrophe yu metti pour nit ñi delluwaat ci Yàlla, laallahum yarji'un. Gis nga ko, laallahum yarji'un, pour nit ñi mën a dellusiwaat ci man Yàlla. Bu ñu demee ba fàtte ko rek, mu wan ñu boppam, wan ñu loo xam ne dinañu leer ne lii kenn mënuñu ci lijjanti ku dul Yàlla, moom rek delloo ñu ci boppam. Nee na su ko defee pour ñu delluwaat. Kon Sëriñ Moustapha Mbacke Dan Mariam nee na na nit ñi gën a delluwaat ci Yàlla, gën a jàmmuwaat Yàlla, gën a raxasaat xol yi. Su ko defee Yàlla nee na su boobaa rek ma woyofal yëf yi. El Hadji Moussa Diop ci Tëngéej, moom itam ñu ngi koy ziar, sunu wayjur El Hadji Moussa Diop. Nee na ma balaa may añ damay déglu tafsir Quran ba pare. Nee na waa këram xam nañ ko. Nee na bu julli ji ba ñëw dafay teg añ bi, dafay déglu tafsirul Quran ba noppi doog a añ. El Hadji Moussa Diop ci Tëngéej ak njabootam yëpp, wax dëgg Yàlla. Adja Leena Lo moom itam mu ngi ñuy woo léegi, ñu ngi koy ziar. Sunu xarit Kalidou Gueye, Kalidou Gueye way juróom El Hadji Deni Gueye, ndeysaan mu génn àdduna dem ajuma bi passé. Dana ma ndeysaan dafa jàpp nii rek ba set dal di wuyu ji boromam ci bésu ajuma bi. Loolu itam mandarga yu rafet la, mandarga yu rafet la, ndax jullit bu jàpp génn pour julli ji Yàlla jël la. Loolu itam mandarga yu rafet la, wax dëgg Yàlla. Yal na ko Yàlla yéegee ci àjjana yi gën a kowe. Suñu jigéen Faat Ñang ca Touba, ca Touba moom itam ñu ngi koy ziar, moom ci ahlul Quran la bokk. Imam Top, imam Top moom itam ndeysaan mu ngi ci côté Taïf, sunu xaritu imam la ndeysaan, day déglu tafsirul Quran. Mu may xamal ne ma foofu tàng na lool, wax dëgg Yàlla. Fii itam tàng na, tàngay ak sedd Yàlla moo ko moom. Lu ci ne rek jullit alhamdulillahi ala kulli xaal, alhamdulillahi ala kulli xaal la ñu wax. Fan yii dafa seddoon neex ba dee. Ok, bu tàngaatee ñu xam ne Yàlla moo, Yàlla rek mooy def. Gis nga boppam rek la ñuy wan pour ñu dellusiwaat ci moom. Lii yëpp ci li ñuy wan boppam la. Yàlla bëggul ku ko fàtte.
Doomu aadama yi bu ñu fàtte seen borom fii Yàlla jaar ak nit, bu nit fàttee borom rek xamul li xew. Lii yëpp daf ñuy won boppam ngir lan? La'allahum yarji'un. Sunu mbokk chrétiens yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ci seen fête gi, ñoom itam seen korité gi. Ngalax yi neex na, ngalax yi bari na. George maa ngi ñëw, mu tegal ma siwo ngalax, naan ma bu doyul rek ma dolli. Ma ne ko noo doy na. Bu doyul rek ma dolli. Ma ne ko noo doy na, doy na, doy na. Ngalax dafa diis. Ñu ngi leen di ziar ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla, di ñaan Yàlla wàcce jàmm. Di leeral itam sunu mbokku Iran Ndaw, suñu mbokku Iran Ndaw, sunu collègue Iran Ndaw, daf da am lu mu doon leeral barki demb ci benn, ñu ngi ko ajouté, boo xoolee ci, boo duggee ci YouTube bi, ñu ngi ko ajouté la 11, benn émission bu mu doon def foofu ci Sen TV, muy leeral. Xam naa benn waay bu waxoon Yàlla dara la, xam naa moo koy tontu. Man Yàlla du ma ko tontul, Yàlla man du ma ko xeexal mukk, Yàlla mën a xeexal boppam. Bi muy lim nag, wane ne yu bari daf fi xewoon, mu wane ca Charlie Hebdo boo xewoon na fa. Na boobu moom waxoon na ca, ba mu ca xewee wax na ci une heure de temps. Bon, Salman Rushdie effectivement moo bindoon les versets sataniques, les versets sataniques, ayatu shayatin, moo ko bindoon, ñu ngi koy garder ba léegi. Mu lim ko. Am na am keneen ku mu waxoon ne dafa weddi xilaafa, wax ci kilifa yi, wala mu limaat ci ne Taïb Socé encore. Am na beneen kilifa bu mu waxoon ci moom, ñu lakk këram, mu tuub, ñu jég, maanaam mu dem jégalu. Ma ne ko demewul noonu, man jégalu wu ma, man dañ maa sosoloon. Defe naa dafa wax ci antenne ci rajo, woo naa ko nag, lii may wax sax woo naa Iran Ndaw ne ko da nga juum. Mu xawal ba ko xamal ma ne ma damaa amoon mal information. Ma ne ko mal information la, man jullit laa, du ma tooñ, surtout di tooñ di jégalu bëgg a nekkaat ci Sénégal. Non, dofu ñu jinne jàppul ñu, xam nañ li ñuy xam nañ fu ñuy teg suñuy tànk bu wér fu baax. Man ay nit a ma sosoloon ne wax naa nangam ci kilifa diina, ba yëf ya leeree, mais xam nañ ne ñun waxuñu ko, maanaam ña sosoon ñoo am problème. Man dañ ma sosoloon, mais amul dara lu fi Taïb Socé wax ñu attaqué këram, muy tuub, muy jégalu, loolu amul. Moom laa ko wax ne ko amul. Ba mu demee ba vérifier, dafa xam ne kon man maa amoon mal information. Ma ne ko voilà, yaa amoon mal information. Loolu moom defe naa barki démb la, leer na nañ. Man aw ma kenn ku may jégalu ku dul suñu borom. Man li ma gëm mooy sama borom rek laa tooñ, moo waral may dëkk ci istixfaar, astaxfirullah, astaxfirullah. Mais ama mbindeefu Yàlla du ma ko tooñ ba di ko jégalu. Man dañ maa sosaloon, ba mu leeree kilifa yi ca nekkoon xam nañ ne aw sos la. Fa ma taxawoon nag toujours fa la taxawoon. Man am na ko ma woo barki dem rek, ndeysaan, may dem rajo, mu ne ma maa ngi jégalu. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma non, maa doon dawal BMW ba doon ñëw sa kër, ndax xam naa ne keroog teg naa la firnde yaag sa njaboot te jullit du tooñ. Ma ne ko jéggal naa la, ci Ramadan bi la ma ko wax. Denc lu ma kenn sama xol lu may jàppale jullit. Ma ne ko nag yow soxlawu ma la woon sax, yow ña la yebaloon laa soxla woon. Yow dañ laa yebaloon, dañ la dugaloon ci erreur, yebal la, ña la yebaloon laa soxla woon. Loolu yëpp maa ngi koy dund. Kon ma wax ko ne ko c'est mal information, man dañu ma sosoloon, mais waxuma woon ci benn kilifa lenn ba ñuy attaqué sama tur, may tuub di jégalu. Iran Ndao, ma ne ko loolu amul. Kon yaakaar naa droit de réponse c'est très important, ndax ci rajo la wax ak ci télévision. Benn xarit moo ne ma am na lu mu wax, tudd na la. Ma dugg ci YouTube bi démb rek daal di ko gis, ma woo ko. Mais comme que ci rajo la waxee, ñu nit ñu leeral ci rajo. Ma ne na ñun dañoo sosoloon, dañoo sosoloon, ba mu demee ba leer, wala ñama sosoloon ñoo ma jégalu, waaye man du ma jégalu kenn ku dul sunu borom. Loolu lañ doon leeral. Am naa yaakaar ne incha Allah bi bu ñu dellu suwaatee ci sunu tafsir yaa Muhammadul Amin, ñuy fas yéene di gëstu soratu Yaasin. Soratu Yaasin, xam naa ñu déglu ci quelques ay rek, yaa Muhammadul Amin, su ko defee ñu ñëw ci soratu Yaasin bi. Sadaqa allahu alazim wa ballaqa rasuluhu alkarim sayiduna Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Kon suratu Yaasin, am naa yaakaar ne saar la bu wàccoon Makkatal Mukarram, nekk itam 83 aaya, maanaam 83 aaya la, wala ngeen ne waxiya 83 aaya, waaw, 83 aaya suratu Yaasin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu wax ne lépp lu Yàlla bind rek am na kër, am na xol. Nee na waaye nag wa Yaasinu, Yaasin qalbul Qur'an, Yaasin mooy këru alquran. Suratu Yaasin mooy xolu alquran. Ñu tuddee ko Yaasin. Yaasin, waaw kay, maa ngi ci siyaar Yaasin Soose, sama doom la. Bu ma ne alxali Xalimatu Saadiya, mu ne ma man loo ma tuddee? Ma ne ko yow yaa Yaasin wal Qur'an al Hakim.
Waaw kay, innaka la min al mursalina ala siratin mustaqim. Waaw kay, kon suratu Yasin, yaa ak siin la, muy ñaari xaraf alphabet. Yaa, siin, muy ñaar. Ñu ne def ne yaa insaan, yaa insaan ci lugatu tay, e yow doom aadama, e yow doom aadama. Ndax doom aadama, insaan boo koy tasxiir, unay siin la, unay siin mooy tasxiiru insaan. Ñu ne déet, Yaasin kat yonent bi ci turam yi la bokk. Yonent bi dafa am tur yu ko Yàlla, am na suratu Muhammad ci Alquran, mu yonent bi direct nag. Am na suratu Taaha, ma anzalna alayka alquran, Taaha ci turu yonent bi la. Waaye Yaasin itam ci turu yonent bi la. Ñu ne lu tax? Mu ne bam ne Yaasin wal quranil hakim, daf ci teg innaka la minal mursalin. Innaka direct, kaaf xitaabi, gis nga ko. Innaka, yow yonent bi, yow mii ci yonent yi nga bokk. Kon Yaasin daf ko woo ci turam. Yaa ak siin, yaa ak siin, boo koy jàng da nga naan yaa, da nga koy xëcc, siin, siin, n bi da nga koy génne, yaa siin, gis nga ko. Su ko defee yooyu yëpp ci turam yi la. Suratu Yaasin, waaw kay, waxoon na ci wa saxara shams wal qamara kullun yajri li ajali musamma, dinañ ci ñëw. Suratu Yaasin mu ne wa shamsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdirul aziz al alim. Ñu doon jàngale jant bi, scientifique yi jàngale jant bi, di jàngale jant bi, dañoo wax ne jant bi, ah, wax dëgg Yàlla, benn place la nekk. Loolu la ñu waxoon de ci géographie ba ñuy jàng géographie, di jàng jant bi ci daara ji. Ñun loolu lañ jàngoon, jant bi buusiwul, suuf si mooy wër boppam di waraale jant bi. Ok, loolu lañ jàngoon de. Jant bi benn place la nekk, suuf si mooy wër boppam di wëraale jant bi. Wër bi muy wër jant bi mooy indi guddeeg bëccëg. Wër bi muy wër boppam mooy indi année yi, at yi, at yi, at yi, 2016, 2012, 2017, 2018. Loolu lañ jàngoon ci daara ji de. Su ko defee mu mel ni Alquran itam nag, ndekete ci Alquran lañ jëlee loolu. Wa shamsu tajri li mustaqarin laha la Alquran wax ci suratu Yasin. Jant bi kat benn place la nekk, bougéwul. Kon lan moo koy wër? Suuf si. Léeg-léeg suuf si jaar diggante àdduna bii ñu nekk ak jant bi, ñun ñu ne ci guddi mu lëndëm, waaye côté ba jant bay feeñee, ñoom ñu ngi ca bëccëg. Defe naa mbokk yi ñu tukki bari nañ, ñu tukki bari nañ. Man départ naa fii aéroport Dakar, 2 heures de temps ma dugg ci guddi, te bëccëg laa départ Dakar. 2 heures de temps laa daw rek dugg ci guddi. Ma ne ah, kon wa shamsu tajri li mustaqarin laha dalika taqdirul aziz al alim. Gis nga, jant bi buusiwul, benn place la nekk, suuf si mooy wër boppam di wërale jant bi. Wër gi muy wër jant bi mooy indi guddeeg bëccëg. Wër bi muy wër boppam mooy indi diggante année yi 2016, 2017. Voilà, mu ngoog. Defe naa noonu la ko nasaraan bi jàngale. Ñi ko jàng ak may déglu. Yàlla mu ne dalika taqdirul aziz al alim. Loolu yëpp nag technique sunu borom la, technique gu Yàlla la. Taqdirul aziz mooy technique gu aziz al alim, ki xam Yàlla, technique gu Yàlla la. Mu teg ci wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni al qadim. Gis nga weer wi, Yàlla mu ne maa ko yett. Xam nga weer bu commencé génn day nekk lu ndaw, mel ni comme bantu tàndarma noonu. Premier jour booy séntu weer, loolu lu benn fil bu weex boobu, bu rond boobu, loolu mooy urjunil xadim. Gis nga Alxuraan ne comme bantu tàndarma bu sew noonu lay mel. Maa koy natt. Noo gën a demee deuxième jour, léeg-léeg weer feeñ nga ne weeru 2 fan la. Lu tax? Dafa xaw a rëy. Weeru troisième jour moo xaw a rëy. Bu demee ba am 15 jours nekk badar. Bu nekkee badar commencé di wàññeekuwaat, di wàññeekuwaat. Bu weer wi xëyee day mel ni dafay dellu ca na meloon. Noonu ñuy yettee weer wi, muy ndaw ak a màgg di dem, buy commencé tuuti, bu demee bay waaj jeex tuuti. Loolu mooy wal qamara qaddarnaahu manasila hatta aada kal urjunil qadim. Gis nga ko, ndekete ci ay étape la ko Yàlla di tegale. Manazila mooy ay étape. Bu tolloo ci étape bi nekk xilaal. Xilaal mooy bu sonnee, bu commencé génn, dem bam yàgg mu nekk muxaq, dem bam yàgg mu nekk xamar, dem bam yàgg mu nekk badar. Dafa bëri ay tur. Ci moment bu nekk rek am na tur bu mu fa tudd. Étape yooyu weer wi di dox di jaar, ñu naan weer wi feeñ na, weer wi xëy na.
Voilà, bu xëyee ñu xool ko ci 27 fan mu réer. Bu réeree nga dawal 3 jours mu génnaat tuuti lool. Noonu weer wi di Yàlla di ko yettee, Yàlla mu ne noonu la. Weer wi nga gis ne amut lumière, weer wi amut shu'a, amul ay ceneer. Weer wi fan la jëlee leeraayam gi? Ci jant bi. Jant bi moo tàppe ci weer wi, jox ko leer, leer gi dal di ñu ko dóor ci guddi gi, ñu am clair de lune. Noonu la demee, noonu la ko nasaraan bi jàngee, ñun lañ ko noonu lañ ko jàngee ci daara. Tubaab bi du ko weddi mukk, wax dëgg Yàlla. Su ko weddee rek juum. Bu fekk si wut alquran rek def erreur, loolu amul benn problème. Te nag lépp la, lépp la, lu ci fekk si wut alquran yaa dugg ci erreur. Scientifique yu mag yëpp dugg nañ ci alquran, gis ne ñoom ndeysaan alquran sax daf leen corriger. Loolu c'est clair et net, waxuñu ko ngir far ci alquran mukk. Su ko defee mu mel ni loolu yëpp jàng nañ ko. Nga gis wa taral fulka fihi mawaaxira, nga dem wa ayatun lahum ana xamalna duriyatahum fil fulkil mashxun. Gis nga, su ko defee suur bi muy saar bi muy suuratu Yaasin, wàccoon Makkatal Mukarram. Yonent bi Yaasin di wàcc mu ngi Makka, ñëw ci xurufu hijaiya yi, lettre alphabet yi, di indi nag usulul aqida. Gis nga ko, pas-pasu nit ñi dafa yitteel Yàlla. Gis nga jullit pas-pas la. Bu sa pas-pas wérul rek Yàlla soxlawu la. Pas-pas, te pas-pas bi ci sunu borom la ko Yàlla soxla. Moo waral usulul aqida min taazimi al quran al karim. Gis nga ko, te nee na ko sa pas-pas wér di nga màggal alquran lu wér. Wax dëgg Yàlla, jullit su pas-pasam wéree dina màggal alquran. Ak ban wa bayaani qudratillahi wa wahdaniyatihi, di leeral itam kàttanul Yàlla ak unicité de Dieu. Waaw kay, unicité de Dieu. Wa tahdidi mahami nabi alayhi salatu wasalaam bil bishara wal inzar, ak di régler nag mission wu yónnent bi alayhi salatu wasalaam, ne ko sa mission bégalaate la, bégalaate la, waaye sa mission xuppaate la. Waaw kay, sa mission bégalaate la, bégle, bégalaate, waaye sa mission itam xuppaate la, xuppaate, tiitalaate. Waaw kay, waa ji daf may tiital, ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Wa isbaati albaasi bi adillati alxissiya mushahadatan min alxalqi almubtada wal ibdaa allazi lam yasbiq lahu masil. Gis nga ko, Yàlla mu ne bind doomu aadama yi te copie yu ma ko fen. Loolu it léeg-léeg ma bàkku ci tiitaru ci, wax dëgg Yàlla. Créer nit, créer, création yombul de, création. Yàlla mu ne premier création gi ak fent gi ma lay fent nga doon doomu aadama bari solo lool, bari solo lool, bari lijjante lool, yaakaar ne da ngay dem ba ne Yàlla sax amut. Yàlla mu ne créer gi ma la créer rek, loolu rek déjà wax dëgg Yàlla dinaa ci tiitaru. Te yow it bu fekkee ni nit nga, di nga ma delloo njukkal ci créer gi ma la créer boole ci doomu aadama yi. Su ko defee mu indi nag ngëñ bil qasamil ilahi. Yaasin daf doon gëñ ci alquran. Bi mu ne Yaasin, daf ne wal quranil hakim. Waaw, Yaasin yonent bi ba pare gëñ ci alquran. Xam nga mag bu mag la muy wax ba mu di gëñ ba di ca gëñ, yitteel na ko, surtout ku mel ni sunu borom. Fii boo fii gëñ, da ngay gëñ ci ku màgg ci yow, ci moom ngay gëñ. Ki ngay gëñ dafa màgg ci yow, yow en tant que nit. Waaw, Yàlla itam la muy gëñ, mais loolu la màgg na ci Yàlla de. Yàlla ci lan la gëñ? Ci alquran. Yaasin wal quranil hakim. Gis nga ko, waaw googu waawul xasam la. Waawul xasam dafa am waawu ngëñ, dafa am ay lettre ci arab, boo ko tuddee rek da ngay gëñ. Gis nga billahi bi lettre ngëñ la, tallaahi taa googu lettre ngëñ la, wallahi waaw googu waawu ngëñ la. Waaw googu nag la Yàlla indi ci bi mu ne Yaasin, mu teg ca wal quraanil azim. Bu ne wal quran rek da ngay génne Yàlla dafa gën ci alquran, alquran al hakim. Gis nga ko, foofu tuddee ko quranul karim. Alquranul karim la ñuy wax di. Lu tax Yàlla ne quranul hakim? Hakim xikma lay utiliser fi. Waxul wal quranil azim, dinañ koy wax. Am na alquranul majid yëpp am na, waaye nag fii daf ne al hakim. Ala anna Muhammadan rasulun haqqan min rabbil alamin. Lan la Yàlla gëñ ci alquran? Lam doon gëñ daal mooy yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ndaw lu bàyyeekoo ci Yàlla la. Parce que Yàlla ko yónni, dafa am ñu ko weddi woon. Yàlla woo ko, gëñ ci alquran ne ko ah kay, ci yónnent yi nga bokk. Yaasin wal quranil hakim innaka la minal mursalin. Gis nga ko, la minal mursalin, bokk nga ci ñi Yàlla yónni.
Fan la la Yàlla yónni ci Yàlla ci fan? Mu ne ala siratin mustaqimin. Gis nga ko, Yàlla la yónni teg la ci siratul mustaqim. Siratul mustaqim mooy yoon bu jub bi. Moom la ñu yónnent bi jox, Alquran jox ñu ko ca Fatiha ni siratul mustaqim boobu Yàlla yónni ko yónnent bi. Te yéen ñi topp yónnent bi ngeen war a jaar ci siratul mustaqim mu arrangé leen. Jaar ci siratul mustaqim yombut, dee leen ko ñaan. Boo ngeen ko ñaanee su ma leen ko nangulee rek. Moo tax ca Fatiha ihdina siratal mustaqim, ñaata yoon lañ koy wax? Waxtu Yàlla, ihdina siratal mustaqim. Kon Yaasin wal qur'anil hakimi innaka la min al mursalin ala siratin mustaqimin. Gis nga ko, ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim, waaw, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Gis nga ko, mooy siratul mustaqim. Siratul mustaqim boobu ci la Yàlla yónni yónnent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon bi mu ko woowee ci Yaasin, yaa Muhammad wal qur'anil hakim, Yàlla ngi gën ci alquran bu xarala boobu. Alquran dafa xarala. Lan la Yàlla doon gëñ? Innaka, yow yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, la minal mursalin, gëñ naa ne ci ñi Yàlla yónni nga bokk. Ah, Yàlla gëñ ci alquran wal qur'ani, waaw googu la minal mursalin, lam googu encore laamu xasam la encore. Yàlla gëñ na ci alquran, gëñaat ca laam nga ne yónnent bi bokk nga ci ñi Yàlla yónni. Waaw, lu Yàlla lu yitteel Yàlla ba mu di ko gëñ? Wax dëgg Yàlla, loolu nit ñi war nañ ci bàyyi seen xel. Moo fa fanqasama naasu min risalatihi fariqayni. Yonent bi ko Yàlla yónnee, nit ñi dañoo def deux groupes. Ba léegi sax deux groupes. Am na groupe boo xam ne non, dañ ne du, mais amut la amala fi imaanihi, mais kii duñ ko gëm. Ba léegi am na yu gëmut Yàlla, gëmut yonent bi. Wa fariqun yurja lahu al xayru wal huda. Am na ci beneen groupe boo xam ne ah kay ngëm nañ Yàlla te fas nañ yéene tegu ci njub. Ñaari groupe yooyu ñoo fi nekk. Moom la Yàlla waxoon ne fariqun fil janna wa fariqun fi sair. Ma it bu may séddale groupe bi fii, groupe bi fële. Waaw kay, Yàlla nag mu ne kenn ku ne ci ñaari groupe yooyu la ngay jëf dinaa la ko gardel. Ñi gëm Yàlla gëm yonent bi, la ñuy jëf dinaa ko garde. Ñi weddi Yàlla weddi yonent bi, li ñuy jëf dinaa ko garde. Waaw kay, yëpp yëpp seen jëf yëpp mahfuza. Wa atharuhum mudawwanatun maaluma fi l ilmi al azali al qadim. Gis nga ko, Yàlla mu ne kenn ku ci ne la nga jëf dama ko enregistré. Xam nga alquran dafay neex a tafsir ci technologique bi, ci maanaam ci révolution technologique bi. Alquran dafay neex a tafsir, dafay neex a tafsir. Ñu bàyyi ci xel bu Yàlla ne yëpp dama ko enregistré. Waaw kay, ay kenn ko ne ci ñun sa ordinateur, mais am na sa données yoo xam ne sëñ bi am na loo ci denc, yaa ko xam. Ah, boo demee sa fichier kay, sa fichier kay, wax dëgg Yàlla suñuy fichier kay lu ne wax dëgg Yàlla am naa ko ci lu. Kon Yàlla bu ne kenn ku ne maanaam sa jëf du am naa donnée boo xam ne sama fichier ca laa ko denc. Mais bu ordinateur amuloon, buñ naan fichier maanaam lan la, lan mooy fichier? Kenn ku ne say données mooy lan? Moo tax technologique bi dafay gën a leeral alquran, dafay tax mu gën a yomb. Moo waral wa asaruhum mudawwanatun maalumatun fi l ilmi al azali al qadim. Gis nga ko, mooy sa fichier bi nga yore, ci ngay denc say secret. Say secret yi boo ko ci defee da nga am code, da nga am ay, am na yoo xam ne sa code la, code bi ñu naan code secret, yaa ko xam. Sa code secret kenn mënu dugg ci sa compte bu utiliser wul sa code, yaa ko xam. Yàlla mu ne ma joxle ay masal, ay masal ci benn dëkk bu ñuy tuddee Intakiya. Ndeysaan, Yàlla daf ci yónni woon yónnent bu ñuy tuddee Sadiq. Mu ne fa di waaraate, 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 gaa ñi sànni ko xeer, dóor koy dóora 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 dóor ba dëgg ko mu faatu. Ah, Yàlla yónni waat yónnent bu ñu tuddee Masduq. Mu ne fi di waaraate, waaraate, gaa ñi di ko cëpputi, di ko dóor ba mara day tali. Muy ñaar. Yàlla yónni waat yónnent bu ñu tuddee Chamoun. Moom it mu ñëw, ñu dóor koy dóora dóora ba mara day tali. Dëkk boobu rek la Yàlla boole ñetti prophète, ñoom no ñu wàccandoo ci dëkk bi di wootante. Amal ñooñu Ibrahim, Ibrahim après l'autre, ah, Ibrahim après Moussa, Moussa Isa, Isa Muhammad. Mais boole ñëpp ci ñetti yónnent ci benn dëkk Intakiya la ko Yàlla defoon. Ñu lànk ne yónnent boobu gëmuñu ko. Am ku ñuy tuddee ndeysaan, moom dafa feebaroon feebaru ngaana. Ñetti baaraam bi yëpp dal di dagg, faju na ba sonn, kenn mënu koy traité.
Bi yónnent yi di woote, mu daw dem ci ñoom, ne leen: ci dëkk bi laa dëkk, li ngeen di woote dëkk bi wuyu wuñ leen ndax gëmuñu leen, il faut ngeen indi preuve. Te man dama feebar feebaru ngaana, su ngeen ma ñaanalee ba ma wér, dinaa dem ci waa dëkk ba ne leen gëm leen yónnent yooyu. Yónnent yi ñaanal ko mu wér, mu wér, amatul benn problème. Habib Najaar, ndeysaan, Habib Najaar la tudd. Mu ñëw ci dëkk bi nag naa leen: ittabi'u mursalin, ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun. Gis nga ko di waaraate moom itam, topp leen yónnent yi, topp leen Sadiq ak Masduq ak Chamoun. Mais ñoom woote bi ñu leen di woo, laajuñ leen ci xaalis, te ñoom ci Yàlla rek lañ leen di woo. Ñu jël ko dóor koy dóora dóora dóor ba mu faatu. Waaw kay, yëf yi mosta yomb de, mukk mosta yomb de. Ñu dóor koy dóora dóor ba mu faatu, Yàlla ne ko dugal àjjana. Waaw waaw, moom ndeysaan, waxiila udxulil jannata directement. Martyr la, waxiila udxulil jannata, bañ ko reyee rek la ko Yàlla ne directement. Day ko jàngal suratu Yaasin, secret bango ku ci amati niw, iqra'u yaasina li mawtaakum la waxoon. Seen niw yi danañ leen jàngal suratu Yaasin. Secret bi mooy Habib Najar bi ñu ko dóoree ba mu faatu, dañ ne ko àjjana directement. Kon bu yónnent bi ne seen i koo ko jàngal niw, boo ko jàngal mu dem àjjana, niw boo ko jàngal mu bàyyi lam doon def dugg àjjana, amul benn problème. Wax dëgg Yàlla, moo waral mu ne iqra'u yaasina li mawtaakum, day leen jàngal Yaasin seen niw yi, c'est important. Moo tax ñu rey ko ndeysaan, fa daxalal jannata, moom mu dugg àjjana, ñi ko dooroon dugg safara. Waaw, moom ñu rey ko mu dugg àjjana, ña ko dooroon dugg safara. Su ko defee loolu nag, Yàlla dugal leen safara ba pare, seen dëkk yi yëpp Yàlla détruire ko. Bi mu paree, wantaqala al bayaan ila isbaati al baasi wal qudrati wal wahdaniyati bi ihyaai ardil mayta. Yàlla di wane ba léegi kennam, kennam, unicité de Dieu. Ci naka nawet bi ñu ngi ci noor bi, bu ma tawee, kuy taw, taw bi ku koy def du Yàlla, mais Yàllay taw, kenn tawul. Technologique bu bees bi dañ ne bu Yàlla ji xiinee, am na ay avion yoo xam ne dañuy naaw ba tiim niir yi, dóor ci pompe, boo waroon na romb Ndakaaru, mu taw Ndakaaru. Fa la technologique bu actuellement bi fa la yem ci wàllu taw, fa la yem. Mais technologie bi yeggagul ci mën a xiin, science boobu génnagul xiin, déedéet. Waaye mën nañuy génne ay avion yoo xam ne bu demee ba xiin, nga xam ne Ndakaaru soxla na taw, mais ngelaw li daf koy yóbbu tuur ko ci géej gi. Suñ demee ba niir yi tiim Ndakaaru, avion yi wàccee ay poudre ci kaw xiin wi, mu taw Ndakaaru. Fa la technologique bi yem, mais yeggagut ci xiin. Ñu bàyyi ci xel, kenn mën a gut a xiin, Yàlla xiin. Ngelaw li it kenn mën a gut créer ngelaw, kenn mënta ngelaw, kenn mënta ngelaw, kenn mënu ko. Tàngaay bi kenn mënu koy baare, jamais de la vie. Bu seddee it kenn mënu koy dindi. Yooyu jëfu sunu borom la, ci lay wane boppam nag. Yàlla moom ci yooyu lay wax. Tàngaay bi kenn mënta tere mu am, mu ngi tàng jër. Ku amoon sañ-sañ aca bësal déedéet. Su ko defee yooyu yëpp mu mel ni def ci wane boppam. Moo tax mu ne wantaqalal bayaan ila isbatil baas wal qudra wal wahdaniya bi ihyaa il ardil mayta. Gis nga ko, suuf si dee si, Yàlla mu ne su ma tawee. Wa bayaanu qudrati llahi al baahira fil kawni min taaqubi layli wa nahaar. Gis nga ko, dinaa wane sama bopp it ci guddeeg bëccëg bi ni muy essence woo. Ah, bu jant bi dugg, kan mooy bës bouton? Guddi gi kan moo koy indi? Kan? Bëccëg bi kan moo koy indi? Ban technicien? Ban? Waaw, yooyu sunu borom la. Moo tax moom yooyu lay tudd pour wane boppam. Moom yooyu lay tudd. Kan mooy indi guddi gi? Kan mooy indi bëccëg bi? Wa tasxiri shamsi wal qamar wa gayrihima min al kawakibi siyara wa sabita wa tasyiri sufuni fil bihar. Gis nga ko, may tàggat jant bi. Kan mooy indi lumière jant bi? Ku tàng? Kan moo tàng? Kan moo tàng? Weer wi, leeraayu clair de lune bi, kan moo koy indi? Ak yeneen ak yeneen kawakib sayara, yeneen kawakib yi. Kawakib yi du jant bi ak weer wi, bari na. Mariix am na, mariix bari na, am na mushtara, mais bari na. Même bateau yi daw ci kaw géej gi, Yàlla mu ne maa ko tàggat ci kaw géej gi. Bateau ni mu rëyee yëpp ay conteneur dugg ci kaw géej gi te labut. Technique boobu effectivement doomu aadama la ko Yàlla def mu jox ko, mais Yàlla mu ne maa génne technique bi, maa téye bateau yi encore, te boo ma neexee labal bateau yëpp, su ma neexee labal bateau ji yëpp. Ñu ngi ñaanal Yàlla waa bateau la Joola, yal na leen Yàlla xare àjjana ci àjjana yi gën a kowe. Yonent bi nee na jullit bu faatoo ci lakk safara àjjana la jëm, mais jullit bu faatoo ci ndox àjjana la jëm. Kon yooyu yëpp wax dëgg Yàlla ci Yi ñu yónnent bi wax ne jullit bu ci faatu martyr nga. Bateau la Joola Medina Gounass. Bateau la Joola Medina Gounass. Ba muy lab kenn mënu koy labal. Déedéet, Sénégal dañuy yeewu rek ñu ne bateau ba lab na ndeysaan. Maa ngi rappelé wu àll Lalla Bodian. Lalla Bodian maa ngi koy nuyu sama jigéen 7FM 7FM. Maa ngi def émission entre 9 heures ba 11 heures. May def émission rek mu ubbi studio bi dugg si di jooy. Ma ne ko mais lan ngay jooy? Jox ko pousse ko micro bi rek mu ne ma bateau la Joola moo lab. Ma ne ko déet, bateau duy lab. Xëy na ngelaw li moo ko pousse kay. Waaw kay, yóbbu ko feneen mais bateau kay lab fat lab. Voilà, coow li commencé. Coow li commencé. Gis nga ko. Su ko defee mu mel ni yàlla na leen yàlla xare àjjana. Sénégal yëpp lab leen nañ ci, wax dëgg yàlla. Sénégal yëpp lab leen nañ ci. Kon li ko téye ci géej gi ba mu teer ci pooru Ndakaaru bi, yàlla mu ne subhaanahu wa taala sama technique la de, ñu bàyyi ci xel. Avion bi départ Paris, aw kay wàcce aéroport bu ne cëpp ñu tàccu. Yàlla mu ne bu leen tàccu, sant leen yàlla. Yow koy sant, pilote bi ngay sant. Woto ñu koy tàccu tàccu ay avion bi ne cëpp ñu naan ràcc ràcc. Yàlla mu ne déedéet, da nga naan alhamdulillah, sant leen sunu borom. Avion départ na ci aéroport te teerul ci aéroport de. Kon ki ko wàccee sunu borom la. Mais dañuy tàccu pilote bi, ñu ne pilote bi la ñuy tàccu. Yëfu doomu aadama la, pilote bi la ñuy tàccu. Su ko defee yooyu yëpp sunu borom mu ne maa ko wàccee, maa ko jëlee ci aéroport wàccee ko ci aéroport. Nga ne lu tax? Mu ne avion départ na ci aéroport te teerul ci aéroport. Lu koy defee naa ne chaque jour ñu gis ko, wax dëgg yàlla, ci àdduna bi la ñu nekk. Yamut ca waay wa isaau zalika xasmul jahidin wa anzaru bil iqabi sari wa fujuu bi niqmatillahi fi taswiri ahwalil qiyama. Yooyu yëpp sunu borom mu ngi ñu koy wan ci suratu Yasin. Bi gaa ñi yónnent bi indi alquran, gaa ñi ne woykat la. Shaa'irun, yónnent bi woykat la, woykat la. Loolu lañ waxoon di. Yàlla ne de du woykat de. Woykat déedéet, yónnent bi du shaa'ir de. Ba woy wax yéeféer yi ne yónnent bi woykat la, ne leen yónnent bi dafa ñëw pour di leen xupp ci alquran. Munzirun bil quran. Ok. Di leen xupp ci alquran. Ku gëmul yàlla def lu bon, mais boo koy wax ci alquran da nga koy wax waaye da nga naan ko sa jëf ji bu la yàlla jàppee da lay duma. Da lay duma. Kuy góorgóorlu nga ne ko boo bàyyiwut li ngay def, yàlla bu la jàppee da lay bégal ajana lu jëm. Yonent bi loolu doon mission am. Moo tax mu ne dafa ñëw pour nekk lan? Munzirun, munzirun bil quran, munzirun bil quran al mubin ahya al qulub. Gis nga ko. Ñan la doon waxal? Mu ne ñi nga xam ne seen xol yi dañoo ñu ngi dund, ci sa xol di dund. Am na jëf jooy wax buñ la ko jëfut, jëf ji boo ko bàyyiwut lii la la yàllay def, loolu koy yërmande la. Waaye ne ci li la neex rek te lii kenn du la ko wax, amul fenn. Yàlla neexalu nit ñi de, yàlla neexalu nit ñi, yàlla waxul nit ñi lu leen neex pour ñu may ko ay 10 000. Yàlla sàmbay mbayalut kenn, ñu bàyyi ci xel. Bu fekkee nag man sama waxu bopp lay wax, damay seet li la neex di la ko wax, nga may sàmba nga may may ay 10 000. Yàlla mu ne man maa créé 10 000, du ma neexal kenn, wax dëgg yàlla. Su ko defee ki nga xam ne xol bi nag mu ngi dund alxuraan, kooku lay waxal. Su ko defee di wax nit ñi ñëpp nag ne leen il faut ngeen di sant sunu borom. Da leen sant yàlla. Wa dakara naasa xaatibatan bi darurati shukril mun'im ala ma an'ama alayhim min taslilil an'am. Xéewal yi dee leen ko sante ki leen ko xéewalal. Dina maanaam dina ko sawarloo pour mu dolli de. Waaye su ma la defalee nga sant keneen, mais bu yàggee damay bàyyi de, lu bàyyi ci xel de. Jafe-jafe yi am na lu ko waral de. Jafe-jafe yi am na lu ko waral parce que yàlla mu ne lu néew lañ may sant. Dama leen di defal taranga bu ne ñu fàtte ko di sant keneen. Loolu nag bu dee man la Taïb Socé, bu yàggee daf may découragé loo. Xëy na yàlla yorul jikko nit, mais léeg-léeg mu indi ay mbir de. Jafe-jafe yi bari nañ de. Jafe-jafe yi bari na de, lu ko waral? Yàlla mu ne dee leen ma sant man sunu borom. Xéewal yi ni mu bëri ma defal leen ko. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ba kenn mënu koy ku doon xool leen li ñu yàlla defal, yàlla mu ne mënu leen koy calculer. Waaye nee na loolu yëpp lu néew ngeen may sant man sunu borom. Moo waral mu ne maa ngi la tàggatalal gëléem. Doomu adama yaa ngi war gëléem. Teraanga ju ne yàlla defal na ko doomu adama. Nit ñaa ngi war ay 4x4, ay oto. Bu fekkee 4x4 mooy oto bi gën a am solo fii ci Sénégal. Man gis naa, dem naa ci dëkku tubaab bi, ñoom sonkuñ 4x4, oto yu ndaw la ñuy wut. Mais ku ne rek ak la nga def xéewal. Yàlla mu ne jox naa la ko. Bu dee ay nag, maa la tàggatal ay nag, naga la ëpp doole fuuf. Waaye da ngay gis jigéenu naar wala jigéenu pulaar wala jigéenu séeréer Mu sukk ci diggante tànki nag yi, ndeysaan. Min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saiqan li sharibin. Yàlla mu ne ci diggante deret ji ak ci nefere yi ma génne leen ci meew mu neex ngeen di ko naan. Xam nga naan soow amul jafe-jafe. Soow fi gën a neex. Naan soow amul jafe-jafe. Surtout soow mu def suukar ba mu sedd, naan ko amul jafe-jafe. Loolu mooy min bayni farsin wa damin labanan xaalisan saiqan li sharibin. Gis nga ko. Yàlla mu ne ma génn la ci diggante nefere yi ak deret ji soow mu weex tar, nga suukar ko mu sedd, nga di ko naan sans jafe-jafe. Waaye Yàlla mu ne suuf bu maanaam soo paree doo ma sant, da ngay fàtte, da ngay fàtte Yàlla. Soow mi fi mu jógee, soow mi fi mu jógee ni mu sensible, boo bannee, boo maanaam soo jëlee puso bënn batt bi, deret ay génn. Ay nefere, ay nefere ñoo tiim bool bi ngay ratee nag bi. Mais Yàlla mu ne ma génnee ci meew mu weex tar wu raxus dara, nga suukar ko, seddal ko, naan ko, amul benn jafe-jafe. Mais Yàlla mu ne doo ma sant. Moo tax suñu jafe-jafe yi su bëree nañ leen seetaat suñu bopp. Yàlla mu ne santatuñ ma man Yàlla. Te loolu mooy li am de, mooy li am de, santatuñ suñu borom de. Te mu ne nag waxoon na ne wa in shakartum la azidannakum, wa in shakartum la azidannakum, bu ngeen santee ma dolli leen. Waaw, comme que santatuñ ko, nu mu ñuy dollee? Moo tax jafe-jafe yi bari. Bu ngeen ma santee ma dolli leen, santatuñ ko. Moo tax jafe-jafe yi bari. Problème bi ci ñun la de, problème bi ci ñun ñii la, ñu bàyyi ci xel. Moo tax mu ne wal intifaau biha fi taam, ma defal leen ngeen di jëriñu ceebu jën. Sénégal ceebu jën la bëgg. Waaye ceebu jën, xoolal ceebu jën bi ak lajum yi nga ci def lépp, suñu borom la moo ko liggéey. Ceeb bi fan la jóge? Lekkal ceebu Sénégal bi. Fa ñu ko bay, kan moo créé suuf sa? Ndox ma, kan moo ko defar? Ah, soble si fan lañ koy bayee? Suuf sa ak ndox mañ ko bayee, kan moo ko liggéey? Jën yi, jën wi nga añee, fi mu fanaan ak fa nga fanaan ak a sori. Jën waa nga ci digg ndox ma, yaa ngi ci sa kaw lal bi. Yàlla di ko lijjanti ba bëccëg ñu tegal la ko muy ceebu jën, ñu roof ko, nga lekk ba pare sant keneen bañ a sant Yàlla. Jafe-jafe yi ci ñun la de, jafe-jafe yi ci ñun la, santatuñ suñu borom. Su ko defee wa sharaabi, ak ndox mi ma leen di jox. Bu tàngee ma jox la ndox. Xooleen ndox, ndox ci boppam daf ñu jege ba tax na waaratuñu. Bu weeru koor jotee dama koy wax sama waa kër, damay mar lool. Man ragaluma xiif du dara, man daal ndox daal. Ok, bu ñu defaree café gi jox ma, ma lekk lu ne, lu ne danaa ko lekk, mais su ma naanee ndox mi danaa leen ne liñ defar yépp, li Yàlla defar ko gën a neex. Man suukar naa sama café ga, def naa ca lu ne, mburu ma def jëm ñay tey def lu ne lekk ko, mais gis nga bu ma naanee ndox mi ci lay doog a xam ne vraiment li ñu Yàlla joxal boppam mooy li dàq lépp. Xool leen ndox rek, ndox. Yàlla ne kulu washrabu, lekk leen naan leen. Nga xool lekk gi ak naan gi, yemut ca waay wa libaas. Yàlla mu ne ma suturaal la yow doomu aadama, créé la ay yére nga di ko sol. Yére yi sax am na yoo ci tuddee yére. Bu njëkk suñu maam yi dañ daan lakkaayu rek, parce que yére Yàlla nga ko créé sunu maam Adama ak Awa ba mu leen dugalee ci biir àjjana. Dugg ci àjjana ne leen lekk leen lépp, mais bu leen lekk garab gi. Ñu lekk garab ga, seen awra yi feeñ. Doomu aadama am kersa, kenn ku ne bëggul gis sa awra morom. Ñuy dagg ci xobu garab yi ci àjjana di taf ci seeni wala. Moo tax yére bi gën a neex moo yére coton. Yére bi gën a woyof ci tàngaay moom la sol nii, moo yére coton bi, du bassin du dara. Xoolal, yëguma tàngaay bi. Kon gis nga wa min waraqil janna, ca xobi àjjana ya, xob la Yàlla tudd, ca xobi àjjana ca la ñu dagg ay yére li yuwaari sawatihima. Kon yére bi ci gën a neex moo yére bu bàyyeekoo ci xob, xob coton, coton, coton xob la. Su ko defee mu mel ni loolu yëpp sutural sunu borom la. Yow léegi nga wut ci ay ganila, wut ci ay dara, yaa xam bu la neexee nga daame na ko façon bu la neex tuddee ko, bu la neexee sol veste, sol cravate. Waaye Yàlla mu ne yére yooyu yëpp boo ko solee ba rafet, doo ma sant man Yàlla. Kon lim ñu defal yëpp santuñ ko ci lenn, ñu bàyyi ci xel. Moo tax dooleetuñu, jafe-jafe yi bari, kenn mënu ci dara. Bu ngeen ma fàttee ma bàyyee leen seen bopp, su ma leen bàyyee seen bopp ngeen am problème. Mooy sunuy problème yi ñuy dundee. Kon loolu yëpp wa naddada Allahu taala bi ittixaasil mushrikina alihatan min al asnaam. Bi mu paree mu ne yéefee yi dañ ma fay bàyyi man Yàlla, ut ay xërëm def ko muy seen borom, muy seen Yàlla.
Ba pare yaakaar nag ne yaakaar nag ndimbal ci xërëm yooyu, ñu dimbale la ci àdduna, dimbale la ci àllaaxira. Yàlla mu ne déedéet, kooku amul kàttan dimbale boppam sax balay dimbale yow. Ku mënta dimbale boppam du la dimbali. Déedéet, xërëm gi yaa ko yett, yaa koy dimbali, mais moom mënu lay dimbali. Yooyu yëpp bokk na ci li réeral doomu aadama. Suratul Yaasin di jeexee, Yàlla ne ñi doon weddi dekki, ah, xool leen seen njëlbeen. Ku weddi ne Yàlla du la dekkilaat yowmal xiyam, xoolal fan nga jógee. Loolu defe naa leer na nañ wax dëgg Yàlla. Foo jógee? Lan mooy cosaanu doomu aadama? Suuf nga jóge woon, suuf. Laqad xalaqna al insana min sulalatin min tiin. Gis nga ko, min sulalatin min tiin suma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Waaw kay, Yàlla mu ne tiin nga woon di tiin. Tiin mooy ban. Nit ban la woon di. Ah, ku fi ne doo ban, boo faatoo ñu delloo la ci ban bi. C'est clair et net. Ku fi ne doo ban, boo faatoo ñu delloo la ci ban bi. Nasiya tiinu saatan annahu tiinun xaqirun fa saala tiihan wa arbadu. Gis nga ko, ku fi fàtte ne ban nga rek, boo faatoo ñu delloo la ci ban gi. Kooku moom c'est clair et net. Moo tax ci sonu doomu aadama ban la woon, terre la woon. Moo tax nit bu faatoo dañ koy enterré. Ok, sa cosaan terre la, boo faatoo ñu enterré la. Enterrement rek ngay dégg, enterrement rek ngay dégg. Dafa ñibbi, mooy cosaanam. Su ko defee mu ne ca commencement ba, xoolal sa commencement. Wa tadarujul insaan fi atwaari numuwi, étape par étape fi nit ki jaar. Yàlla mu ne ban nga woon, jógee ci ban nekk man yu ma dugal la ci roxmu. Roxmu mooy fii jigéen di ëmb doom ci biir bi, mooy roxmu. Laqad xalaqna al insana min sulalatin min tiin suma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Qaraar makin mooy fii jigéen di ëmb doom. Qaraar makin la ko Alquran tudde. Yàlla mu ne dama ko sécuriser. Wax dëgg Yàlla, fii qararin makin, gis nga ko, dama ko sécuriser. Te mooy roxmu, mooy fi doom di nekk ci biiru yaayam. Yàlla mu ne nga jógee ci man yu nekk lumbu deret, ndeysaan, quelque temps jógee ci lumbu deret nekk fa suuxu yàpp, quelque temps jógee ci suuxu yàpp nekk yax. Yax dugal yax yi, xam naa du yax, ay kuruj karaj la, parce que yaxu liir moom doonagul yax, mais ay kuruj karaj la. Yax day màgg, kuruj karaj. Waaw kay, Yàlla mu ne ma takkalante ci ay fil, te mooy sadit yi, takk ay fil, takkalante ay fil, parce que yax ak yax buñ ci takkul buum mais du sotti. Moo tax doomu aadama yëpp ay buum la. Gis nga ko, Yàlla dafa jël yax yi, jël ko defar ko ba pare takk ci ay buum. Waaye ñun ñëpp ay buum ak ay yax lañ, ay buum ak ay yax. Buum yooyu nag mu def mafasil yi. Moo tax ndeysaan booy sukk nga mën a sukk, booy tëdd nga mën a tudd. Bu doon loolu buum yi da ngay damm de. Def buum yi ba pare def ci yàpp nag pour mu xaw a nooy. Moo waral laqad xalaqna al insana min sulalatin min tiin suma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin suma xalaqna an nutfata alaqatan suma xalaqna al alaqata mudghatan fa kasawna al isama lahman fa anshanahu xalqan axara fa tabarakallahu rabbul alamin. Gis nga ko, Yàlla mu ne ma dal di takk ndeysaan, takk ci ay buum, bënn nopp, defar karaw ci diggante 9 weer ndeysaan. Ko defee ñu ne nit ki war nay juddu. Voilà, moo tax mu ne fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin. Foofu Yàlla bosam boppam la tagg. Loolu yëpp dinañ ko gën a jàng ci suratu Yasin. Ñu ngi del suwaat mbokk yi, ñu ngi gërëm ñëpp. Mouhamadou Alim al Alimu Ba bu tënkee xabaar yi dinañ del suwaat. Ñu ngi gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Tënkee xabaar yi ba noppi, sunu jigéen Asta Gueye, Asta Gueye ci caaro yi, moom itam ndeysaan mu ngi may wax li El Hadj Moussa Diop waxoon, nee na du bouger mukk moom te dégluwul tafsirul Quran ba noppi. Waaw kay, Babacar Diakhoumpa moom itam sunu xarit ci Tëngéej, moom daf may fàttalil toujours aaya bu ma taxaw rek, balaa may duggaat dina ma wax ne ma ci aaya bii nga yemoon. Am na solo parce que yitte yi léeg-léeg. Suñu xarit Demba Sakho nekk ci Parcelles Assainies, moom itam ñu ngi koy ziar. Sunu xarit Saliou Ba nekk ci Saly, waa Saly yëpp ñu ngi leen di ziar, waa Saly yëpp. Di nuyu encore sunu jigéen Maane Fay nekk ci Gandul, waa Gandul yëpp ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu encore Alioune Samba, Alioune Samba Ciss, Alioune Samba Ciss mooy meeru Gandul.
Ak Cheikh Tidiane Diouf, voilà. Cheikh Tidiane Diouf mooy adjoint maire bu Gandul. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar ak sunu jigéen Mané Faye. Incha Allah bi dinañu gën a ñëw waa Gandul, incha Allah bi Gandul nag, Gandul ak en même temps ak foofu ci Mbenteñi ak Dugar. Ok, dinañ fa gën a ñëw mu gën a yaatu ci sunu jigéen Mané Faye moo ñu jottali nuyoo boobu. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, wax dëgg Yàlla, di leen ñaanal itam sunu borom jàppale leen ci liggéey bi te Yàlla def jàmm ci Sénégal. Sénégal dafa ndaw, fitna xaju fi, jafe-jafe xaju fi mook. Su ko defee bu ñu góorgóorloo rek Yàlla dimbali ñu subhanahu wa taala. Suñu mag ñi dimbali nañ ñu, mag ñi dimbali nañ ñu de, mais niñ koy doxalee ñun bokkul ak ni ko fi mag ñi bàyyee woon de, jamais de la vie mook bokkul de. Dañ ko wëlbati de, dañ ko wëlbati, du nii de, dañ ko wëlbati. Loolu leer la, dañ ko wëlbati. Su ko defee mu mel ni yooyu yëpp wax dëgg Yàlla mu ngi fi. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Di gërëm ñëpp. Mouhamadul Amin moo nekk ci technique bi, mbokk yi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Oustaz.
Waaw Cheikh bi.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Alhamdulilah.
Yàlla na yokk, Yàlla na yokk sax dàkk.
Amin, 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 amin.
Ñàkk laa déglu erreur la, loolu ay wax yu sew la ñun. Bu ñu déggante ñu ngi sa ginnaaw, bu ñu déggante ñu ngi sa ginnaaw.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, waaw.
Bu ñuy jotee déggante foofu lay gën a fees. Mais incha Allah ñun ñoo nekk ci kaw ak ci suuf.
Wallaay ndeysaan, wallaay wax nga dëgg, waaw.
Te jàngale dafa mel ni bu fekkee ku bëgg a dégg rek. Dafa mel ni ku jàkkaarloo ak ordinateur wala téléphone am di manipuler. Ñu amul lenn lu ñuy yokk, lépp loo mënta gis. Te xam-xam la laaj. Maintenant ci kaw xam-xam tamit wax bi dëgg la laaj.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Amul lenn lu ñuy yokk lu dul alhamdulilah rabbil alamin, sant Yàlla rek.
Sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Sant Yàlla bu baax.
Sant Yàlla rek, alhamdulilah.
Dañu leen duy rek feddale suñu kóllëre, suñu diggante.
Kontaan nañ, kontaan nañ, kontaan nañ.
Waaw, alhamdulilah.
Vraiment jërëjëf, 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 alhamdulilah, jërëjëf Cheikh bi, jërëjëf, jërëjëf. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah. Yaa imam Tayib.
Waaw, Mbeng, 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 Mbeng.
Waaw.
Mbeng, Mbeng.
Waaw, sama yaram daw na.
Aha, aha.
Wallahi azim, da nga maa laal tey, laal nga ma, émission bi laal na ma.
Alhamdulilah.
Maa ngi ak benn bande boo xam ne bii. Oustaz Moustapha Gueye daf ci firi ci sortu Yaasin. Li nga wax ci sortu Yaasin yëpp moo am. Ndax waa jooju ngay wax ne moom la ñu jàpp ba rey ko.
Habib.
Ndax mu daa wax ne nañu gëm yonent yooyu, ñetti yonent yooyu.
Habib Najar.
Moom la Yàlla suñu borom bi wàcc ci moom aaya bi ñuy wax yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa xafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin.
Wallahi ndeysaan, wallahi ndeysaan.
Ci sortu Yaasin. Yow imam, waxoon naa la sama wax bu ma la waxoon bërki démb ak démb gàddi démb rek moo nekk ci man. Di nga bari ñu lay engagé lool, waaye ñu néew ñoo la topp, ndaxte dëgg ngay wax te nit ñi bëgguñu dëgg.
Mais man xam nga man lan lay demandé.
Loolu ah.
Xam nga lu ma jaaxal ak lu ma jaaxalut.
Waaw.
Ndax Yàlla bëgg na ma wala bëgguma, loolu rek moo ma yitteel.
Wallahi azim, Yàlla bëgg na la.
Ah, kon alhamdulilah, kon alhamdulilah.
Dama daan wax Oustaz Moustapha Gueye rek yow.
Waaw.
Oustaz axiru samaan nga. Yow dëgg rek ngay wax, li ngay wax.
Alhamdulilah.
Wax. Waaw. Te dafa am ñoo xam ne ñii loolu sax Yàlla wax na ko ci alxuraan, mu ngi sortu na li. Yàlla nee na yaarifoona ni'matallaahi summa yankiruunahaa wa aksaruhum kaafiruun.
Ah, doy na waar, alquran la.
Ñi may jox man Yàlla, ñi may jox sama xéewal ñu ëpp ñu sant keneen wala ñu sant leneen ku dul man, ñu ci ëpp ay yéefar lañu. Kon ana jullit ya?
Yal nañu Yàlla jàppale.
Nañu delloo suñu
Incha Allah, incha Allah, amiin.
Nit dina sant nit, kenn werantewu ko. Nit dina sant sa waajur wala nga sant sa kilifa wala nga sant sa sëriñ, kenn werantewu ko. Waaye la ngay sant Yàlla bokkul ak li ngay sant nit ki. Bokkuñu, seen sant dafa wute. Waaw, ndaxte Yàlla xéewal yi mu ñu defal amul kenn ku la ko mën a defal. Alxuraan dafa leer naññ, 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 amul lenn lu kii. Man nag waruma taxaw sa kanam sax di wax ci alxuraan, ndax yow da ngay professeur, man xam naa la.
Ah kay, ah kay, ah kay.
Xam naa yaay kan. Waaye dama la ne, wallahi azim, oustaz, yal na Yàlla guddal sa fan.
Amiin, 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 ñun ñëpp, amiin, ñun ñëpp.
Fan yëpp émission boo mën a am damay bëgg a dugg. Waaye sama émission xam nga rek.
Ligne bi xaw a jafe.
Crédit moo dul bari yenn saa yi mu
Incha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla moom may la 1 million crédit.
Amiin, amiin yaa rabbal alamin.
Mu may la 1 million crédit ah.
Sama yaram, wallaay, sama yaram dafa daw ci dëgg ji ngay wax. Ma ne la.
Jërëjëf, jërëjëf,
waaw, nit ñi nag boo leen dee wax yu mel noonu wala nga leen koy yéwéne di leen jéem a dimbali ci loolu, duñ la nangoo déglu. Te suñu kilifa yu baax yi, suñu kilifa yu baax yi alxuraan lañ gëmoon, seen lépp alxuraan lañu gëmoon. Ma jox la ci benn exemple rek. Sëñ Tuubaa ma ngi wax ne ci Tasawudu Sixaar nee na qiraatul qur'aan mulkun wa huwa yabqi liman najaata fulkun.
Wa huwa liman yabghi najaata fulkun.
Najaata fulkun, Nee na njàngum alxuraan nguur la.
waaw kay, waaw kay.
Képp ku dëkk di ko nafar foo toll, Yàlla day ful sa nguur googu rek mu jëm ci kaw.
Alhamdulilah.
Ma ngay wax ci Tasawudu Sixaar nee na lépp lu mu am ci alxuraan lu ko am.
Alay ndeysaan, alay ndeysaan.
Suñu kilifa gu baax googu. Waaw, nga xam ne foo ko teg rek egg na fa. Waaw, foo xalaatul sax yegg na fa, Yàlla xam fa mu ko teg.
Waxoon na ne.
Waaw.
Karamati wa mafqari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ok, bari na, bari na, bari na, bari na, bari na, bari na.
Bari na li mu wax.
Ah, bari na, bari na, bari na.
Waaye yow yu mel noonu ngay jàngal.
Bari na.
Di leen yeete Yàlla tax.
Bari na, bari na.
Waaye nanguwuñ laa déglu.
Ah oui, mais amul solo, amul solo, amul solo.
Waaye ku la moom mooy perte rek.
Xam nga ma ni Yonent bi def noonu. Yonent bi def noonu. Ballighuu anni walaw aaya rek.
Jazakallahu xayr.
Waaw, te nag gëm naa ne incha Allah baax na Mbengue, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, baax na, baax na, maa ngi gàttal, ma yem foofu rek.
Jërëjëf, jërëjëf, kontaan nañu, kontaan nañu, jërëjëf, jërëjëf Mbengue, merci beaucoup Mbengue, ñu ngi koy gërëm ci Thiès di magu Fadel Gueye sunu xarit, ñu ngi koy ziar. 88 628 14 14.
Asalaamaaleykum yaa Oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Vraiment ñi rafet émission bi.
Waaw kay, waaw, waaw, waaw.
Sama frère boo wax bu tabaarakallah wax na lu sedd xol. Malgré xëy na temps bi ñëpp ci bi ñu bëgg a dugg.
Waaw, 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 waaw.
Li ma wax ay wóor ndax yow tey yow man ba xam ne depuis rajo Dunia dëgg rek nga wax, te li nga wax Yàlla ne yonent bi ne nga wax. Man mosuma gis nga wax leneen te alxuraan ak sunna rek nga wax. Tabaarakallah moo tax ñu bëri bëgg la, mais ñi xëy na ñu ko xam ni que peut-être yow peut-être ñoom li ñu bëgg xëy na li ngay raay te Yàlla lu mu wax yow loolu nga wax.
Waaw, waaw.
Te dëgg moom Yàlla moo ko moom, du dëgg.
Waaw, waaw, waaw.
Dëkk bi temps yi ñu jaxasoo nii, politiciens yi, Yàlla def tey Macky Sall nekk fi. Ñoom ñëpp ñu toor ko bañ ko bëgg rek di nga fexe ko place am moom pour mu jóge fi.
Amul njëriñ.
Te dafa ko fi sax ñaari mandat.
Amul njëriñ, amul njëriñ.
Te ñooñu seen intérêt rek moo tax ñu waxuñu pour intérêt population bi.
Maanaam mooy jogal, jogal ma toog rek, jogal ma toog.
Jogal ma toog. Moo tax ko benn waxee na ko mën ma dara, ñoom fu mu nekk seen intérêt rek moo tax politiciens yi nga gis tëpp te ñoom gisuñ kenn ko actuellement ko am bi capacité.
Waaye nag ji nga Waaye nag ji nga Macky.
remplacer Macky Sall. Waaw.
Ku am fulla la.
Mais dëgg la.
Du xuloo, du wax, mu ngi def li muy def. Te loolu mooy li am solo, te loolu mooy li am solo.
Oustaz, il répond pas à la provocation. Man loolu tax mu neex man bokkuma ci benn parti.
Waaw kay.
Yàlla xam dama juddoo ci Ndakaaru gi maa ngi Mais ma gis mu nekk président bu nga xam ne c'est un président ci xam ne travail.
Waaw kay, waaw kay, waaw kay. Xam nga dal dafa am solo, dal dafa am solo.
Voilà, te li muy wax ñëpp mi ngi koy def pour nit ñi di teg ci seen. Mais les ennemis moom wax na ko nee na. Moo amul ay opposant, ay ennemis la am. Te loolu ma non, mais c'est vrai. Loolu mais ay gars yi di wax ni tey wax tey du wax lu nga xam ni mënuñ na fi teg dara li Macky Sall.
Maanaam président doo ko noonoo, da nga koy jàppale mu liggéey, bu mandat am jeexee ñu jox keneen.
Sunu sëriñ bi yàlla na Yàlla guddal fanam.
Waaw.
Cheikh Sidi Abdou Aziz.
Waaw, waaw.
Nee na ne nanu joxante loxo baalu tax. Mais xam ne am nañu ko ci wuy tey yaa ngi dégg tey gars yi nii ni Macky Sall duñ ko woo. Mais Macky Sall c'est le président de la République. Les Sénégalais.
Waaw, xam nga wa in janaxu
wa gars yi nangu ñu ànd ak moom. Ça veut dire que nan la dëkk bi doxee. Mais oustaz yéen tamit wax ngeen ba sonn, mais Sénégalais yi ci boppam ñoo dëgër bopp.
Waaw.
Jiitu te man bokkuma fii, il faut ma sànni.
Waaw, maanaam Maanaam yooyu mbiru nit la, nit moo am nu mu bindoo.
ma cere ju ma ci lekk. Mais c'est ça.
Yëfu nit la, yëfu nit la.
Man dama toog sax sama rongo génn man ma ñu xool la ñu di wax rek.
Yëfu nit la.
Teguñu ko fenn, du benn argument. Macky Sall laa leen bëgg a xañ ndax xëy na peut-être.
Déedéet.
Mooy sol nit.
Xam nga Macky, xam nga Macky Yàllaa ko jox, bu ku Yàlla jox kenn mënu lay xañ.
Mais c'est ça oustaz.
Ku Yàlla jox kenn mënu lay xañ de.
Mais tey rek il faut mu jóg fi rek ñoom mu topp.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Xoolal tey Idrissa Seck bi ñu tey di ànd ak Ablaye Wade te ñu tey ñoom.
Waaw, xam nga, xam nga, xam nga
lan moo ko jot ab Macky Sall jóge mais dañu leen gën dagalu Yàlla, il faut que ça.
Moom xam nga Yàlla qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tasha.
Wallahi.
Wa tanzi'ul mulka mimman tasha.
Wallahi.
Yaa Yàlla mu ne may fal may folli.
Wallahi dëgg la.
Mais nag opposant yàgg na fi, baax na, opposant baax na.
Waaw loolu waaw, mais opposant bu nga xam da nga naan ceeb bi cher na.
Waaw.
Courant bi cher na.
Waaw.
Wàññi gaz bi.
Waaw.
Wàññi essence bi, mais yooyu mën nañu ko dëgg. Mais chaque jour que fa yow waa ji mu fexe rek fattal ko pour mu jóg place am.
Am na ku ma dégg mu ne.
Waaw.
Courant bi daf doon def xuyu xamaj, léegi courant bi fayatul te coupétul te wàññi nañ ko.
Waaw dëgg Yàlla loolu oustaz ñëpp teg nañ seen gis nga oustaz maa ngi foofu laay terminer.
Coupétul te wàññi nañ ko.
Sénégalais yi ñu ngi yor seen carte das fanaanal gis nga ñuy opposé.
Waaw mais Yàlla baax na, Yàlla baax na ma ni.
Waaw maa ngi waaw.
Léegi xam nga nu ñuy def.
Waaw.
Nañ ànd ma ak yow dugg ci langue gi, buñ toog di critiquer nañ dugg ci biir.
Waaw non man dama bëgg rek ñu doon ñaan jàmm rek jàmm.
Waaw waaw waaw, waaye nag nañ dugg ci biir rek.
Nañ dugg ci biir.
Da ngay woote tout le temps jàmm quoi, te loolu tax ma man ma gën a bëgg Oustaz.
Alxayr incha Allah.
Waaw.
Alxayr.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Amin, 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 incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Alxayr incha Allah, alxayr. Noonu la réew day am opposant. Opposant yi ñoo lay wax li baaxut, soo paree nga def ko. Boo demee Donald Trump, Donald Trump, boo demee ci seen congrès ba, ku ñuy wax John McCain. John McCain ci républicain yi la bokk, xaw ma ci démocrate yi, mais tout le temps, tout le temps Donald Trump moom la leen wax mooy faalewu ma leen parce que li fi nekkoon Macky Sall moo ko fi def naa maa xaw Macky Sall, mais Obama moom lu ñu wax mu ne Obama ko fi defoon, ki mu fi jiitu woon la, nangam ak nangam. Politique am na, mais def ko ci dal rek. Kenn ku ne vraiment li nga am ci xalaat nga def ko ci Sénégal pour Sénégal dem ci kanam, mais du xeex, du xasante, du rayante, ah loolu la. Yaa Mouhamadul Amin, allo, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Taïb, Mor Kassé laay tudd.
Mor Kassé. Kassé, waaw, Kassé, Kassé, sëñ Mor.
Dañuy feddali sunu mbëggeel ci yow rek. Ndax sunu borom def na ñu bëgg la ba pare.
Wallaay, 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 Mor.
Àdduna gépp doon ŋàññi ñun fi nga toll ci ñun. Doo bougé. Waaw, di la gën a ñaanal Yàlla sunu borom gën laa kàttanal.
Amin, amin, ñun ñëpp, ñun ñëpp.
Gën laa suturaal.
Amin, amin, amin.
Ba kuy yàq du mën teew dara.
Amin, amin, sëñ Mor, amin.
Waaw, ñun moom bëgg na la ba pare.
Alhamdulilah.
Waaw, yal na Yàlla guddal sa fan nag.
Mor, jërëjëf. Amin, amin, Mor.
Loolu
amin, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Kassé.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mor. Sëñ Mor, koo bëgg bëgg na la. Yonent bi waxoon na ne al mar'u ma'a man ahabba, al mar'u ma'a man ahabba. Nit ki ndeysaan koo bëgg bëgg na la. Yal nañu Yàlla bëgg ñun ñëpp, yal nañu Yàlla sopp ñun ñëpp, mooy li am solo. Ñu nekk ay xaritu Yàlla, nekk xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek mooy li am solo. Jërëjëf sëñ Mor. Allo, salaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay, cheikh bi.
Ah, oustaz Taïb, ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar kay, alhamdulilah.
Man la Mamadou Dieye, sa xarit.
Mamadou Dieye, waaw.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar waa Sénégal yëpp.
Alhamdulilah, yal na Yàlla nangu ziar, waaw.
Waaw, di ziar waa rajo yëpp tamit, di leen ñaanal Yàlla.
Amin, amin Dieye, amin, amin, amin.
Ah, di leen jaale, di masawu li dal suñu kaw, ñun ñëpp ñoo ko. Waaye moment bu ne rek Yàlla daf ñuy jàngal boppam, li may wax rek.
Waaw, waaw, waaw.
Waaw, moment bu ne Yàlla daf ñuy jàngal boppam. Ndax ñun suñu fàttalikoo ñun ay daaka bañ koy fàttalikoo boobay gën a ndaw la. Mais booba dañ doon wax jigéen du fa dem.
Yàgg na, waaw, yàgg na, yàgg na.
Booba dañ doon wax jigéen du fa dem. Waaw, parce que nit kii wéetal Yàlla te la bugguma jigéen dugg sama fi may nekk, ndax kii ñëw xamoo set xamoo setul. Parce que xamoo set na wala setul. Waaye léegi nag bu jegee foofu wala mu jegee ngal nag, nañ jël suñu disposition ci benn côté. Mooy que nag diw nit buy def dara ne nangam bu mu fi dugg, nangam daa bëgg defal ko nangam. Ba ci yow mi jaamu Yàlla sax, parce que yow booy xalwa. Ah, ba bañ na sax am na xalwa yoo xam ne sax Yàlla dootu ko nangu léegi, ndax léegi sooy xalwa ne ay pomme laay lekk, ay fruits, ca bu njëkk ñooy xalwa. Ay cere càq yu nu gar noonu ak ndox rek la ñuy lekk, ma ko dem.
Man de ji nga su may xalwa.
Waaw.
Damay lakk lu ginaar teg, man laa wax de, ay ginaar.
Waaw, mais ginaar baax na.
Man sama xalwa damay lakk lu ginaar.
Waaw, baax na, ginaar baax na.
Léeg-léeg ma ne soxna si jox ma kaasu ndox bu sedd.
Est-ce que.
Ok, ok.
Est-ce que en tout cas daal Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp.
Amin, amin sax.
Mais daal nan delluwaat xel yi sunu borom.
Amin, amin waay.
Te góorgóorlu, Yàlla bis bu ne mu jàngal ñu boppam nag.
Amin, amin.
Waaw, bis bu ne mu jàngal ñu boppam, mais nanguwuñu déglu, nanguwuñu dégg, parce que ñun Yàlla mu ngi koy wax ci Alquran: law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddian min xashyati Allah. Wa tilka al amsal nadribuha linnaasi la'allakum yatafakkarun.
Wa nahnu lam natafakkar.
Waaw.
Wa lam natafakkar.
Waaw, ñu lànk bis bu ne rek tey ñu gën a dëgër bopp.
Xam nga la'allahum yatafakkarun.
Waaw.
Pour ñuy xalaat li xew lan moo ko waral, loolu waxoon, loolu taxoon Yàlla wax ko.
Waaw, mais ñun
lii xew lan moo ko waral.
Lu ko waral.
Waaw, su ko defee dinañ xam lan la rek, ñu génn ci yëf yi continué waat.
Waaw, mais ñun xalaatuñu de. Tey la gën a tar.
Moo taxit nag day tar rek, day tar rek.
Waaw, tey la gën a tar, coow li, jàmbat li, xiirante be, ngaayante bi, yenente ñàkk yéente jàmm.
Waaye nag yal nañu Yàlla jàppale.
Yooyu la, yal na Yàlla jàppale.
Amiin, amiin, amiin.
Maa ngi ziar ñëpp, jërëjëf. Di gërëm nag waa rajo bi baax na, di gërëm sa patron bu mag boobu.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, ku ne war naa roy ci moom nag.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Am na solo, am na solo, am na solo, jërëjëf, jërëjëf. Dieye, Mamadou Dieye. Sunu xarit Ndiouga Dieng, ancien ambassadeur, mu ngi ci ligne bi de. Mouhamadul Amin, Ndiouga Dieng, ancien ambassadeur, mu ngi ci ligne bi. Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Ah, oustaz, na nga def?
Maa ngi fi rek sëñ bi, alhamdulilah.
Ah, man la sa xarit bi nga bàyyi rek.
Kan la noonu?
Bas.
Yow kenn du la bàyyi, Bas.
Dinaa takk kii morceau bu rouge de, maa ngi waa marché yëpp.
Bas Cuuraay, waaw, ma Bas Cuuraay, maa ngi lay ziar, di ziar
waa marché Tilène yëpp. Yow waa marché la soppe, mais nga gëj ci nii.
Man daal dafa mel dañ ma dàq.
Da ngay xëy rek ñu taxaw buntu RFM tak ay morceau yu xonq.
Maanaam Bas, man dafa mel ni dañ ma dàq ci marché yi.
Ak yow ni la marché bi jegee ak ni mu la bëggee.
Wallaay la pour ma dugg marché problème la ah.
Wóor na Yàlla dañ lay laajte ba ma rus.
Non, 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 c'est vrai, c'est vrai.
Ana sa xarit tey, Sa xarit tey, mais tey daf ñoo tax léegi.
wax nga dëgg. Wallaay wax nga dëgg, wallaay déedéet, wallaay déedéet, man dugg marché yi rek moom voilà.
Tey sa tawhid bi nga jàngale, macha Allah, macha Allah, macha Allah. Oh, tey yàlla na la Yàlla fay.
Alhamdulilah, amiin waaw.
Non, yaa ngi Ibrahima Khalil Lo moom ni ngeen jàngalee tawhid moom, macha Allah, yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin.
Moo tax ma ne tey moom il faut ma woote.
Wallaay.
Gis naa woote mais il faut ma woote.
Kontaan naa, kontaan naa Cheikh Bass, vraiment kontaan naa Cheikh Bass. Ah, maa ngi nii rek, sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, ñu ngi lay nam rek di la ziyaare, di la ñaanal.
Waaw, mais dinaa ñëw, dinaa
xëy na gëj nañu woote, mais fu ñu toll nag ñu ngi lay déglu.
Waaw, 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 waaw.
Vraiment, vraiment ñu ngi lay déglu di kontaan ci li ngay jàngalee.
Alhamdulilah, alhamdulilah, sant Yàlla.
Yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla fay.
Amiin Cheikh Bass, Amiin Cheikh
vraiment. Léegi xam naa naroon naan takk kii rouge, waaye nag comme tey dafa am, macha Allah, den la ko baal.
tekki ko, Non, tekki ko, tekki ko, dinaa ñëw.
Waaye nag bu la gëjee, boo fi ñëwul nag den ko takk.
Non, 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 dinaa ñëw, damay ñëw ci fan yi, damay ñëw, damay ñëw.
Ah, merci.
Damay ñëw, merci, merci sëñ Bass, jërëjëf, jërëjëf. Kooku mooy Bass Cuuraay, sunu xarit la bu yàgg. Bass Cuuraay, defe naa tur waa ngoog. Jigéen ju fa dem vraiment yi fi day baax de, façon bu ne nag am na ko. Man dama fa daan dem di ci wut di yóbbu ca soxna sa. Dama fa daan dem de, te Bass dinaa ñëw ut si cuuraay. Voilà, su ko defee mu mel ni Ndiouga Dieng, Ndiouga Dieng ancien ambassadeur, mu ngi ci ligne bi. Xam naa ne ligne bi moo xat, waaye daal Ndiouga ñu ngi koy siyaar wax dëgg Yàlla, te bëggoon nañ nag mu dugg ci ligne bi. Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Tayib, ñoo ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Di jaale sénégalais yëpp si li nga xam ne moo xew sa Daaka ba. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen sutura.
Amiin, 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 amiin Cheikh bi, amiin.
defal ko Te loolu gëj fi am, bañ fee amati ba faw. Yàlla moom su nammee def benn mbir, jàmm da koy nangu rek.
Walay, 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 aha.
Dañ say taalibe, yaa ngi ko gën a xam sax. Mais man de maa ngi lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram bu baax a baax.
Amiin, ñun ñëpp ay Cheikh bi, amiin, ñun ñëpp, ñun ñëpp,
incha Allah. Ndax oustaz, yow, képp kuy sénégalais tey déglu rajo bi, toog na di la déglu, même fekkee ne benn aaya la sax mu jëriñ ko. Kon ku toog di déglu, ak Sénégal bi nu mu rëbee ak jamono bi ni mu rëbee, ngay déglu ku lay delloo suñu borom. Kooku da nga war a ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Amiin, ñun ñëpp ñu bokk waay.
Man Boubacar Diarra ci Kees.
Waaw, waaw, Boubacar.
Dinaa gëj a déggante nag.
Yàgg na, yàgg na Boubacar.
Waaw, waaw, docteur Ndiaye mu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Wallaay, maa ngi koy ziar, maa ngi koy ziar bu baax.
Docteur Amadou Ndiaye mu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, waaw, maa ngi koy ziar bu baax, maa ngi koy ziar bu baax waay.
Kontaan nañu, même ñi nga xamante ne tey jii ñoo ko doon woote sax, seen lu ñuy wax nag dafa rafet. Xol dafa sedd. Dëkk bi nag ñoo ko moom, réew mi ñoo ko moom. Suñ ko jàppee mu jub ñun la, suñ ko jàppee mu dëngit ñun la.
Ñun la waaw, ñun la waaw.
Te képp ku jiitu tamit Yàlla moo la jiital, te ku Yàlla jiital da ngaa war a topp ndogal suñu borom. Ndax ñun ñëpp Yàllaa ñu jur. Yàllaa ñu bind.
Wallaay ndeysaan, wallaay, wallaay ndeysaan.
Oustaz, il faut que nit ñi xamante ne doomu aadama bu nekk ak sa moroomu doomu aadama yéen a bokk. Ndax ñun ñëpp Yàllaa ñu sàkk. Kon nit war naa jomb di wax lu ñaaw moroomu doomu aadamam. Nit war naa jomb wax lu nga xamante ne du dëgg moroomu doomu aadamam. Parce que ëllëg moo tax. Fu mu koy wax yéen a bokk fu ngeen jóge. Fu mu koy wax yéen a bokk doon benn nit. Oustaz, ñu ngi ñaanal gudd far wër gi yaram.
Incha Allah, amin, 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 jërëjëf.